Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala seydina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyoo ak kilifa yi muy di ko ñaanal gudd fan ak wér, suñu boroom may ko kàttan ba mu mottali ay naalam te ñu ànd kook moom. Ñu ngi ziar it ñi nga xam ne ñoo ñu dalal ci jotaay Al Wafa, di jotaay yu am solo yoo xam muy jullit yaa ngi ciy jëriñu ak mbokk taalibe, di leen ñaanal suñu borom gën a yaatal liggéey bi te kàttanal leen, may leen wér ak gudd fan ba ngeen mën koo gën a taxawal ni ngeen koy defee saa su ne. Kon di am mbégte tamit bi ngeen ñu dalal. Bañ waxtu bi tënkuñu, dañuy daal di dugg rek ci jotaay bi. Ñu war koo tënk ci waxtaanee nan la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan waajale ab xare, nan la daan doxalee ci yoonu ci xare bi, la ci daan xalaat yum si daan def ak yenn jëf yi ñu si daan def, ak ginnaaw xare bi it yum si daan def ba ginnaaw bu mu amee ndam ba noppi. Waaye laata ñoo dugg foofu, xëy na dinañ leeral tuuti tamit yenn xereñ yi nga xam ne yenn xereñ yenn ko seeni muy ci seen wàllum armée. Ñu gis ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na junni at ci ginnaaw daan na am doxin yu mel noonu. Loolu di wane ne ci wàllum xarañteef, ci wàllum xareñ ci xare, yonente bi da see jiitu woon jamonoom. Dem ba tey bu ñu xool bu baax du ñu dab yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon fu ñuy tàmbalee rek mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na juróom-ñeenti jaas yi, amoon na juróom-ñaari mbubbu koŋ, amoon na juróom-benni xal, amoon na ñaar mooy xëy na bouclier lañ koy wax ci. Kon loolu kuñ ko fekk ci say bagage dinañ xam ne ab jàmbaar nga woon, ab xarekat nga woon. Buñ la waxul sax ku mu doon, ñu gis lu mel nii ci say bagage dinañ xam ne jàmbaar nga woon. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ab yonente la woon boo xam ne, waaye tamit ab yonente la boo xam ne yu ko jiitu tamit daan nañ xare. Xareem ak xereñam ci xare ba tey moo fawxa yeneen yonente yu nga xam ne ñoo ko jiitu. Ndax ni ko Ibnul Qayyim di waxee, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ñaari wet. Dafa di addaxuukal xatal, mooy koo xam ne ree di rey, muy ñaari wet yoo la, waaye bii tamit ab tar la ci yéeféer, bii yërmande la ak nooy ci jullit ak koo xam ne way gëm nga. Waaye beneen wet bi tamit di wet goo xam ne wet bu tàng la, bu tar ci yéeféer ak koo xam ne danga taxaw bëgg fay leeru lu bari misaale ci loxoy ndey njooru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy loxo boo xam ne dafa am ay may. Képp ku sàkku ay may wala képp ku sàkku ay may wala ay ngëneel, loxo ndeyjoor yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ko fees dell. Waaye képp koo xam ne tamit dangaa ñëw ngir noonu ak rëy rëylu bëgg xeex diine bi, safaanu loxo ndeyjoor yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fees dell ak loo xam ne daal dana la fekk ba nga xam ne doo ko def, wala tamit dina aar jullit ñi, wala dina aar li nga xam ne moom la war a taxawal ba Dara du ko ci gàllankoor. Wet googu nag lañ bëgg tey jàngat. Waaye wet boobu lu muy dafay ànd ak yërmande, ndax yonente bi sallallahu rahmatan lil alamina. Kon xareem lépp, xare bu munti def, saa suñ ko saytoo, suñ ko xoolee bu baax, dañ ciy gis yërmande gu bari ci noon yi, ndax moom daan na sax moytandikuloo nit ci xare, nit ngay nga rey ko. Usaama Ibnu Zayd dem ci ab xare, muy dàq ab yéeféer, yéeféer bi di daw, wax baatu seere yi, waaye teewul mu rey ko. Mi mu koy nettaliwaat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi laaj ko lu tax nga faat ko, mu ne daa wax baatu seere yi ngir bëgg a mucc rek, waaye dëgguwut ci xolam. Yonente bi ba xam li képp koo xam ne dangaa jàkkaarloo xeex ak moom rek, moom yow daal yaa ci am lor, waaye keneen ku ci bokkut da daan moytandikuloo ñu la ciy lor. Bu daan yebleeb xare sax da daan moytuloo saxaaba yi ñi faat jigéen wala xale wala sax ñi gor sax garab goo xam ne amuñ ci soxla. Kon anam googu, wet googu nga xam ne moo nekk wetu njàmbaar gi nga xam ne moo ne ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa àndaaleeg yërmande. Kon loolu tamit lu mat a bàyyi xel la ci li ñu war a waxtaan. Kon beneen fànn bi nga xam ne moom la ñuy ubbee ci lenn ci ponk ci xare yi nga xam ne lu am solo la ci xare te mënu see ñàkk daanaka, te jamono ji ba jamono ji réew bu ne yaa ngi siy bàyyi xel, muy wàllum saytu xibaar, maanaam xeetu renseignement wala agent secret. Mooy sa noon ngay fexe di gëstu ci lan la ne ak yan gànnaay la am ak ci lan la tooge, nan la toogee, nga xam ne bés bu lay songit di nga xam nooy aare sa bopp. Ndax suñ boroom dafa sàkk àdduna noo xam ne mën ngaa baax lool, mën ngaa yem fa nga war a yem, waaye nit mën na saay-saay saay-saay goo xam ne buy dal sa kaw it doo mun def lu dul aar sa bopp. Kon baax na lool nga xam lépp, ñëpp ñi nga xam ne ñoo la wër, nga mën di saytu seen lan lañ nar ak ndax say noon lañu wala déet. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tamit ci doxalinam loolu fës na si bu baax a baax, muy wàllum ngir yi nga xam ne ñoo ko wéroon wala dëkk yi nga xam ne ñoo ko wéroon, da daan bàyyi xel bu baax a baax di ci ñi nga xam ne daan nañ jokkoo ngir bëgg a songu Medina, wala ñi nga xam ne daan nañ jokkoo wala daan nañ def ay pexe di nëbbatu, di def ay pexe ngir lor ko. Loolu tamit day dugg ci li ñuy wax xeetu agent secret. Misaal bi ñu ci mën a indi ci xëy na bari na, waaye misaal bi ñu ci mën a indi mooy Seydina Abbas mi nga xam ne bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaayee, moom dafa des Màkka nekkal fa yonent bi. Nga xam ne bépp wàccaay bi nga xam ne waa Màkka dañ koy def muy waaj ngir xeex ak moom wala xare ak moom, Seydina Abbas da ko daan yónnee bataaxal, wax ko ci, leeral ko lépp. Ba ci xare Uhud bi nga xam ne waa Màkka ñu ngi waaj ngir ñëw songu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci Médine, Abbas moo bind ak bataaxal am kum ko jox ne na fexe yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jot ci te bu ko kenn yëg. Kon fa la ko yonente bi jotee, xam bu baax wàccaay waa Màkk ba mun moom it mu mën a waaj. Kon bu nekkutoon ki nga xam ne moo koy saytul ay noonam ci Màkk, kon amaana xare Uhud danañ ko bett. Kon loolu tamit di fànn boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko bàyyi xel bu baax a baax, muy wàllum xëy na agent secret wala wàllum renseignement, mooy liññatu sa noon ci li mu ne ak bu lay waajal it mu bañ laa bett, ndax buñ la bettee rek mën la. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bett ko ci xare, loolu doonoon na loo xam ne yombutoon, ndax fu ne rek saa su ne rek daan na fexe di am ay xibaar ci ay noonam, di xam lu ñuy dox, di xam ñan ñooy jokkoo, ñan ci ay noonam ñooy jokkoo ngir jéem koo lor. Kon loolu tamit di anam goo xam ne Jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rawoon na ci ay arab yi jamono yooyu, ndax loolu dañ ko xëy na dañ ko doyadaloon wala jàppuñu ko woon lu am solo. Beneen misaal bi ñu ci indiwaat mooy ci wàllu googu ba tey dañuy gis ne xare Ahzab bi yéeféer yi gawee Medina ba nga xam ne amul benn wet boo xam ne mën nañ cee jàll, yahuud yi waajal armée bi boole ak waa Ghatafan ak waa Makk, ñu def benn booloo goo xam ne dañoo def benn xare bu mag ñëw rek wër Medina. Nga xam ne nag yonente bi dafa toog biir Medina, wet yi nga xam ne dafa am ay montagne ak garabu tàndarma yi nga xam ne da ko aar. Léegi wet bi nga xam ne nag yéeféer yi mën nañ cee dugg, mu gas ci ab ngaare bu yaatu ba nga xam ne fas du ko mun jéggi. Bi gaw bi demee ba metti, dafa bëggoon na xam xibaar ci waa Màkk, ci la woo Huzayfa ibn al-Yaman ne ko mu dem ci guddi gi, dem ba fi waa Màkk campé, mu fexe am fa ay xibaar. Huzayfa ci la demee ci guddi gi, fexe ba dugg fi waa Màkk nekkoon ci biir noon yi nga xam ne xàmmewuñ ko. Loolu tamit di melo bi nga xam ne képp kuy def wàllu agent secret dañ koy taamu ci yow, mooy booy dugg ci say biir noonu nga fexe ba buñ la xàmmee, nga bu ñu xam fa nga jóge. Huzayfa nag bi mu demee ba àgg ci camp bi, ci la dégg xibaar yi nga xam ne Abu Sufyaan bëggoon na ko def yëpp ak li mu nar yëpp, ci la dellusiwaat wax ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu yëpp ay misaal la yoo xam ne day wane ne yonente bi bàyyi woon na xel fànn googu, muy wàllum liññutu sa noon ba nga xam ne du la bett, ba nga xam ne saa su jógee rek di nga xam ne mu ngi jug, di nga ko mën waajal ba waajal doole bi war ngir mën a xeex ak moom ak ngir mën a aar sa bopp. Léegi nag yeneen yi nga xam ne xëy na day laal ba tey ci fànn googu ci wàllum xarañteefu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xëy na mën nañ dugg ci buy waaj xare. Bu demee nag ba def fànn googu yëpp ba gis ne kat war naa jug xare moom ci boppam, bu daan waajal ab xare nan la ko daan waajalee? Bokk na ci li muy njëkk def mooy day fas ay raaya. Lu si yëpp daan na fas benn raaya bu mag boo xam ne da koy jox kenn ci jullit ñi, waaye fas tamit yeneen raaya yu ndaw yoo xam ne da koy jox yenn ngir yi nga xam ne ñoo gënoon a fa ràññeeku ci jamono jooju. Lu si mel ni waa Xuraysh daan na leen jox ab raaya, waa Aws ak waa Xasraj daan na leen jox raaya. Léegi nag mu fas raaya bu mag boo xam ne mooy doon raaya xare bi yépp. Dafa mel ni tey jii bu doon dañuy dem xare, mu ngi mel ni nga jël ñi nga xam ne ñooy xeex ci géej gi, waa marine nga jox leen raaya, waa armée de l'air nga jox leen raaya. Léegi nag nga jël raaya réew mi yépp nga am koo ko dénk, nga xam ne moom nag raaya bi mooy doon raaya bi nga xam ne mooy taxawee taxawaayu réew mi yépp. Loolu nag lu si ëpp daan na ko jox Mus'ab ibnu Umayr. Raaya boobu nag da daan am solo ba nga xam ne kuñ ko daan jox ci saxaaba yi, nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko daan jël ci ay loxoom teg ko sa loxo, da nga ko daan fonk ak téye ko bu baax a baax, xam ne sas nañ la, da ngay xam ne nag warta laal suuf. Loolu nag gis nañ ko ci xare Muxta, xam ne bokk na ci li nga xam ne day soññaat jullit ñi ci xeex bi, tey dina tax raaya bi fu mu ne rek di nga xam ne jullit ñi fii lañ féete. Loolu tamit daan na doon njëriñu raaya ci xare, mooy saa su ne rek di nga xam ne sa ngir fii lañ féete ci xare bi. Lu xare bi jaxasoo jaxasoo, yow di nga xam fan nga war a taxaw. Kon raaya boobu tamit daan na am solo soosu. Bokk na ba tey ci ay wàccaayam, su yonente bi daan dem xare da daan ut ku ko wuutu ci masjidu nabawi. Lu si ëpp Abdullah ibnu Ummu Maktum la daan doon, ak tamit koo xam ne moo koy wuutu ci lépp li nga xam ne dafay jëm ci wàllum jëflante ci diggante ngir yi, mooy xëy na lu ñu mën a tuddee diplomatie daal. Loolu lu si ci bi muy dem ci xare Badar, loolu la dénkoon ku ñuy wax Abu Lubaba. Waaye li lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllum masjidu nabawi, mooy di ko jiite, Kiy jiite jàkk ji ci ginnaawam lu si ëpp Abdullah ibnu Ummu Maktum la ko daan dénk. Buy dem tamit amoon na it ay soxna yoo xam ne dañ daan ñëw ñaan ko ndigal ngir ànd ak xare bi. Lu daan doon seen jëf ci xare soxna yi mooy faj ñi nga xam ne dañ daan gaañu wala di may ndox ñi nga xam ne dañuy xeex. Am na nag ñoo xam ne daan na leen bàyyi ñu dem, am na ñoo xam ne it daan na leen wax, daan na leen tere ñu dem. Te soxna yooyu daanaka ñu si gën a ràññeeku mooy Ummu Sulaym, muy waajur Anas ibn Malik. Bari na xare yi nga xam ne teewee na ko, doon koo xam ne da doon faj ñi nga xam ne dañuy gaañu, ak ku ñuy wax Nusayba bint Kaab, moom tamit bokkoon na ci ñi nga xam ne daan na faral di ànd ci xare yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ak ku ñuy wax Rufayda, moom tamit doonoon koo xam ne xamee woon nañ ko, xamoon nañ ne fajkat la ci Medina. Ba ci biir masjidu Nabawi sax amoon na xayma buñ ko fa daan defal, nga xam ne ginnaaw xare bu ne bu daan am ñoo xam ne dañoo gaañu, foofu lañ daan nekk di faju ba wér. Kon moom tamit léeg-léeg daan na ànd ci xare yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Amoon na tamit bu yonente bi waajee nag bay dem it, daan na xool ban lim ci ay fas mooy baax ngir xare bi, wala bu dee ay gëléem lañu war a war, wala bu dee ay soldaar yi nga xam ne dañuy dox ak seen tànk, moom ci boppam mooy wax lim bi. Gis nañ ne xare Badar gëléem yi ñoo ëppoon fas yi, ñaari fas kese la, waaye nekkutoon ne Medina daa ñàkkoon ay fas, waaye xëy na njëgg bi nga xam ne moom lañ doon dogaale moo taxoon. Te njëgg boo ko dogaale ba noppi day bëri marchandise yi nga siy jëlee, sëf ko ci ay gëléem mooy gën a yomb, ndax gëléem mooy gën a attan sëf yu bëri. Amaana loolu lañ xalaat ne moo tax gëléem yi ëpp ci bi muy dem Badar. Waaye yeneen xare yu ko jiitu sax amoon na saraya boo xam ne bi muy dem 200 saxaaba la àndaloon, te ñoom ñëpp ay fas lañ waroon. Léeg-léeg nag fas yi luy solo yóbbu ay fas yu bari, rawatina boo bëggee gaaw a àgg ci fa nga jëm. Yonente bu daan gaaw a àgg, bëgg gaaw a àgg ci noon yi mu daan song ji, da daan fexe ba fas yi ëpp ci xare gi. Bu dee tamit dox bu sori la, da daan ànd ak ay gëléem, waaye dañ daan wommat fas yi, ndax fas xëy na gëléem mooy gën a ñame sëf ba noppi di dox dox bu sori. Léegi nag fas yi dañ leen daan bàyyi noonu, wommat leen ba fu ñu war a xaree nag ci la ñuy soog a war fas yi, doog a tàmbale xare bi. Waaw, kon loolu tamit daan na ko def. Daan na tànn nit ñi nga xam ne xëy na ñoom ñooy ñoom ñi nga xam ne ñooy féetewoo ci wàllu gu ne ci armée bi. Ndax armée ci jamonoy arab yi dañ ko daan xaaj juróomi xaaj. Da daan am ñi féetewoo ci kanam, mbooloo bi féetewoo ci kanam, al muqaddama, am ñiy féetewoo ci ginnaaw, am ñiy féetewoo ci ñaari wet yi, ak am ñiy nekk ci digg bi. Loolu tamit daan na ut ci mbooloo bu ne daan na si ut njiit. Loolu tamit bokkoon na ci ay xarañam ci wàllum xare, muy organiser armée bi, nos ko nos koo xam ne bés bu àggee ci xare bi jiite leen dana yomb. Kon loolu tamit bokkoon na ci wàccaay yu mu daan def. Ba tey buy demit ci xare, bari na ci saxaaba yi ñoo xam ne daanuñu am gànnaay, waaye daan na soññe lu bari ci koo xam ne am nga ñaari jaas yi wala am nga ñaari xeej, nga abal ko it sa mbokk bi nga xam ne xëy na amul gànnaay. Koo xam ne am nga ñaari waruwaay, nga abal it sa mbokk jullit, moom it mu mën a ànd ci xare bi. Kon loolu tamit daan na bokk ci wàccaayam ba tey. Ba tey bokk na ci wàccaayam mooy xëy na ñu def ab taxaw tuuti ci gànnaay yi nga xam ne moo amoon jamono yooyu, mooy yi ñu lim sànq, mooy ay jaas yi lañ daan am, ay xeej, ay xala, mooy fett yi. Daan nañ am tamit, daan nañ sol ay mbubu koŋ, daan nañ sol ay mbubu koŋ yoo xam ne tamit dañ ko daan ràbb, ay lamu weñ lañ ko daan ràbbee. Mbubu koŋ yi tamit daan nañ ko defaree ay der yoo xam ne Dañ koy defaree noo xam ne dañ koy weer ba mu dëgër, ba mu wow. Daan na doon der bu dëgër. Daan na doon tamit ay weñ yoo xam ne dañ koy tàppal ba mu doon loo xam ne dinañ ko mën a melal ba mu tollook yaram bi, nga xam ne nit ki mën na koo sol te du diis ci moom, mën na koo aar ci xëy na ay xeej ak i jaas yi. Loolu tamit bokkoon na ci li nga xam ne yonent bi fonkoon na lool, saxaaba yi daan ko ut, di ut ay mbubbu koŋ di si gànnaayu ngir mën a waajal xare bi. Kon léegi loolu mooy wàccaay bi. Léegi nag yonent bi bu daan dem ci yoon bi, bu waajee xare bi bay génn, daanul sori trop. Bu génnee tuuti Medina rek daan na taxawaat saytuwaat armée bi. Lu waraloon loolu mooy léeg-léeg bu xare bi daan dem amoon na ay tuut tànk yu si daan ànd. Léegi nag laata ñoo sori Medina ba génn dëkk bi, da daan taxaw xoolaat, saytuwaat armée bi. Bu gisee ne am na ay tuut tànk yoo xam ne seeni at ni gën na néew 15 at, mu wax leen ñu dellu Medina, nga xam ne dootul duñu sori Medina. Ci xare Uhud gis nañ ne delloo na lu mot 20 tuut tànk ci ñi nga xam ne ñenn ñi ay doomi saxaaba lañ, ñenn ñi mujj nañ doon ay saxaaba yu mag. Am na sax luñ ciy nettali ci xare Uhud ne amoon na ñaar ñoo xam ne amoon yonent bi da leen doon wax ñu dellu ndax dañoo seen at dafa néewoon. Kenn ki tudd Rafi. Rafi nag bi ko yonent bi boole ci ñi nga xam ne ñoo waroon dellu, saxaaba yi dañoo ñëw ci yonent bi ne ko Rafi mii dafa mën fett, yaakaar naa dinañu amal njëriñ. Yonent bi nag jox ko ndigal bàyyi ko mu ñëw. Am keneen koo xam ne beneen moroomam boo xam ne dafa ñëw moom it ne Rafi ëpp ko doole, lu tax yonent bi di bàyyi Rafi te bàyyiwu ko, mooy Jundub Ibnu Junaada. Bi yonent bi waxee ne ndax boo leen bëree boo ko daanee kon ma bàyyi leen ngeen dem, ci lañ bëree ñoom ñaar, Jundub daaneel ko, ñoom ñaar ñu mujj leen bàyyi ñu ànd ci xare bi. Kon yonent bi daan na bàyyi xel ba nga xam ne ab tuut tànk du bokk ci xare bi, lu dul nag xëy na am nga ab mën-mën ci fett wala nga mën war lool mu soog laa bàyyi. Kon loolu it gis nañ ko ci xare Badar, Umayr ibn Abi Waqaas mi nga xam ne dafa làqatu woon ba armée bi sori, bi ñu ko gisee ñu bëgg ko delloo, ci la doon jooy ba nga xam ne yonent bi mujj ko bàyyi mu bokk ci xare Badar, muy rakk Saad ibn Abi Waqaas, te boobu mu ngi am 12 at wala 14 at. Dañuy wax ne moo gënoon néewi at ci ñi fekkee woon Badar, waaye dañu yaakaar ne Anas tamit moo gënoon bokk, moo ko gënoon néewi at, ndax Anas amaana moo amoon 12 at. Kon xëy na ci néew na ab ci xare yonent bi daan bàyyi ay soxna di si bokk lu dul dañuy faj, wala ay tuut tànk di si bokk lu dul dañoo am ab mën-mën ci fett wala lu ñu mel. Kon loolu bu yonent bi génnee bu tuuti Medina ci la daan def saytu boobu. Léeg-léeg it foofu it la daan joxe raaye yi, foofu la daan joxe raaye yi, fa la daan séddale drapeau yi, doog a teguwaat ci yoon bi. Bu tollee foofu nag liñ doon wax sànq lu si yëpp fa la daan tamit yebal ay espion ñi nga xam ne ñooy saytu noon bi fu mu toll, ñu mën a xam fan lañu war a dajee pour xeex ak ba xam ndax noon bi jege na wala jegewut. Foofu tamit la daan yebal ay nit ngir ñu ay ñenn ci saxaaba yi ngir ñu dem saytu xibaar yooyu. Ba tey ci yoon bi tamit, yoon yi nga xam ne moom la xare bi daan jaar daan nañ ko bàyyi xel, ndax yonent bi daan na bàyyi xel lool tettal. Bu àggee ci ñaari yoon day laaj turu yoon yi, ñu ne ko tur bi yoon bi nangam la tudd, yoon bi tamit nangam la tudd. Mu xool tur bi nga xam ne moo gën a tettaloo lu baax wala lu ko jubu, mu jël yoon boobu. Bi muy dem ci Badar, bi mu àggee ci benn diggante benn xur, ci la laajte ban ngir, ñan ngir ñoo fi dëkk. Ñu ne ko fii waa banu naar ñoo fi dëkk ak ba waa banu xuraat. Mooy naar mooy safara, beneen bi mooy daay, mooy tettale daay. Ci la xam ne Donte buggu foon jaar, waaye ci la xam ne kon Badar xeex dana am. Mu gis ne loolu ab tettal ba boo xam ne xëy na day wone ne xeex dana am, ndax mu sukkandiku ci turu ngir yooyu. Kon loolu tamit daan na bàyyi xel yoon yu muy jaar, daan na xool tamit yoon bi nga xam ne xëy na noon bi du ko si mën a, du mën a, bu dee day dem fenn te bëggut ñu mu xam fu ñuy dem, daa bëgg bettu noon bi. Daan na bu dee day dem soow, daan na mel ni luy dem xibla gi, jékki-jékki rek wëlbatikuwaat demaat ci beneen bi, ci beneen jubluwaay bi. Kon loolu tamit daan na doon bokkoon na tamit ci doxinam, mooy noo xam ne bu jugee di dem war a bett noon bi, daan na fexe ba nga xam ne kenn du xam fu mu dem, fu muy dem waaw. Kon loolu tamit bokk na ci li nga xam ne mooy ci yoon bi nga xam ne moom lay xare bi di jaar. Léegi nag bu àggee ci barab bi nga xam ne moom la war a xaree, foofu nag la xëy na xarañu yonent bi ci xare di gën a fësee, mooy tànn fu muy sanc, fu muy camper balaa xare bi, ak tànn fi nga xam ne fa lay xeexee. Dana fexe ba nga xam ne fu muy xeexee moom dana jege ndox bi, wala dana doon foo xam ne bu waree dellu ginnaaw du am dara lu ko gàllankoor, wala buñ ko waree gaw, gaw bi du yomb. Bu ñu xoolee xare Uhud, dafa ñëw ba ci montagne Uhud, mu wéeru ci montagne bi nga xam ne kenn du ko fi mën a féetee ginnaaw. Fi nga xam ne fa lañ ko mën a gawee, yoon bi nga xam ne fa lañ ko mën a gawee, fa la tegoon ay fettkat, jiital si Abdullahi ibn Jubayr, ne leen nag bu leen wàcc montagne bi fekk daal digaluma leen ko, mooy li niñ ko xamee ci xare Uhud. Kon daan na tànn tamit bu baax a baax fu muy sanc buy xare. Loolu tamit muy lu am solo loo xam ne ku mel ni Xaalid ibnu Walid roy na ko si bu baax a baax, ndax moom it bu daan xare da daan fexe ba fu muy taxaw bu jàkkaarloo ak noon bi, luy féetewoo ginnaaw noon bi day doon ab xur bu xóot wala mu doon dex boo xam ne noon bi du mën a dellu ginnaaw bés bu jàqee, nga xam ne nag dana mën a xeex ak ñoom te kenn du si mën a rëcc. Kon loolu tamit bokkoon na tamit ci li nga xam ne ci xarañu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xare la bokkoon, mooy saytu bu baax fi ngay camper ak fi ngay war a xeexee. Loolu tamit gis nañ ko ci xare Ahzab ba tey bi ñu wax sànq, bi noon bi ñëwee nga xam ne bëgg nañoo dugg biir Medina, mu seetlu Medina nu mu bindoo, nga xam ne ay montagne a ko wër, ay doj a ko wër, ak i tooli tàndarma yu fatt, nga xam ne armée mënu fa jaar. Mu am nag benn wet boo xam ne dafa ubbeeku, wet googu nag la Salman la topp xalaatu Salman, mooy gas ab ngaare boo xam ne wala pax boo xam ne fas du ko mun jéggi wala nit du ko mun jéggi, nga xam ne ñoom ñooy taxaw foofu saytu pax bi ba nga xam ne noon bi du ko mun a jéggi. Noon bi tamit bi muy ñëw waajalu toon taxaw taxawaay bu yàgg, mooy assiégé Medina. Dafa yaakaaroon tamit day ñëw rek xeex. Taxaw bi mu fay taxaw nga xam ne ay fan la xare bi def, ay mot na 20 fan, waajalu toon dund gi nga xam ne moom la armée bi waroon am. Moo taxoon loolu tamit taxoon na néewub doole yéeféer yi ci taxawaay boobu, taxawaay bu yàgg boobu, te amuñu, waajaluñ ko, waajaluñu lu ñu xeewaloo, waajaluñu lu ñu jox seeni waruwaay, nga xam ne loolu taxoon na tamit ñu tayal ci xeex bi ba mujj dellu Màkka. Kon loolu tamit tànn barab bi ngay xeexee ak fexe ba sa noon tamit fu muy taxaw mu doon taxawaay boo xam ne du jekk ci moom, waaye yow yaa koy jekku. Loolu tamit bokk na ci li nga xam ne daan na ko bàyyi xel. Bu ñu xoolee tamit ne ci jamonoy xulafaaw rashidun, jamonoy Seydina Omar, amoon na xare bu ñuy wax xare mahrakatul jisr, moom la ñuy wax xare pont bi. Benn pont moo nekkoon diggante jullit ñi ak yéeféer yi. Léegi nag noon yi tànnloo jullit ñi, ndax da ngeen di jéggi fekk si ñu wala ñun ñu jéggi fekk si leen. Foofu nag la njiital armée bi jullit ñi defee njuumte bi nga xam ne bu toppoon njàngaleem yonente bi ci xare, mooy bañ a fexe ba nga xam ne liy nekk sa ginnaaw du doon loo xam ne ndox lay doon, wala boo bëggee dellu ginnaaw day am loo xam ne da lay gàllankoor. Moom nag ci la jéggi, muy Abu Ubayd, Ci la wax ne dañuy jéggi. Bi ñuy jéggee, laata ñuy jéggi ndox bi rek, ci lañ leen tàmbalee fet. Kon loolu tamit day wane ne bés bu njuumte amee rek ci taxaw bi nga war a taxaw, fi nga war a taxaw ngir xeex, bés bu si amee rek mun na indi ay lor yu màgg ci xare bi. Léegi nag bu ñu demee ci jëmmi xare bi, am na it loo xam ne daan na am laata xare di am, mooy mubaaraza, mooy ñaari armée yi taxaw, kenn génn, keneen génn tamit, ne maanaam jàmmaarloo. Loolu tamit yonent bi ci boppam moo daan tànn ñi nga xam ne dañuy génn. Ci ñooñu nag amoon na ñu ci ràññeeku lool, ñoo xam ne ci jàmmaarloo yooyu daan jiitu xare yi dañ cee ràññeeku lool, ku ci mel ni Seydina Alioune. Yonent bi daan na ko digal mu génn, digal na ko ci xare Badar ngir mu génn, digal na ko tamit ci xare Ahzab. Loolu nag bés boo xam ne fi nga xam ne bu nooni jàkkaarloo ba nga xam ne jàmmarloo am na fa, gañe bi ñuy gañe kenn ki, loolu mën na doon loo xam ne dina tayalloo sa armée. Waaw, kon loolu tamit yonent bi daan na bàyyi xel bu baax ñi muy tànn. Ku mel ni Seydina Zubayru tamit daan na ko tànn ci mubaaraza yooyu. Gañe bi nga xam ne tamit dañ koy gañe noon yi, mooy lu si mel ni xare Badar, nga xam ne ñett ñi nga xam ne yonent bi da leen wax ñu génn, muy Seydina Alioune, Seydina Hamza ak Seydina Ubayda, bi ñu gañee Utba ak Shayba ak Alwalid, loolu dafa indi ab tayal ci noon yi. Dañoo dem ba nga xam ne indi na tiitaange seen xol. Moo tax Abu Jahlin mujj nag joxe ndigal ne nañ song. Kon loolu tamit daan na am jeexit bu baax a baax ci xare, mooy ñu teel la jàmmaarloo yooyu nga teel cee am ndam, daan na tayalloo yéeféer yi, waaye daan na tamit sawarloo waat jullit ñi. Kon loolu tamit Xaalid ibn Walid tamit daan na ci ràññeeku bu baax a baax. Kon loolu tamit moo waraloon yonente bi daan soññ bu baax saxaaba yi ci ñiy jàng bu baax a baax nu ñuy jëfandikoo jaas yi ak ñu ñuy jëfandikoo xeej ak ñu ñuy waree fas ba ci féey, ba nga xam ne jullit bi saa su ko yooyu gaaree rek dina mën taxaw aar bu baax a baax xareem, dina mën taxaw jàmmarloog noon yi. Waaw. Bokk na tamit ci ñi nga xam ne ci da ràññeeku nañ ci, muy Abdurahman ibn Abu Bakar. Xare Yarmuk bi noon yi génnee juróom ci seen jàmbaar, woo jullit ñi ne dañoo bëgg koo xam ne kan moo ñeme jàmmaarloog ñun. Menn Abdurahman ibn Abu Bakar moo jàkkaarloog ñoom, faagaagal leen ñoom ñëpp. Loolu tamit mujj yokk cawarte ci jullit ñi, waaye mujj indi tamit tayal ci yéeféer yi. Kon loolu tamit daan na am bu baax a baax solo ci xare bi. Ba tey bu ñu àggee ci xare bi, nuñ ko waxee sànq, xare bi dañ ko daan xaaj juróomi xaaj. Armée bi mooy almuxaddama, mooy ñi nga xam ne ñooy féetewu kanam, kuréel bi féetewu ci kanam. Ñoom nag lu ci ëpp seen njëriñ mooy ñoom ñooy njëkk song wala ñoom ñooy jiitoo armée bi lu sori, nga xam ne ñoom ñooy sécuriser yoonu armée bi fi muy jaar. Bu dee am na ñoo xam ne noonu yi làqatu ci yoon bi, ñoom dinañ leen teel a faagaagal. Léeg-léeg tamit ci biir xeex bi ñoom ñooy njëkk a jàkkaarloog noon yi. Kon ñoom ñi nga xam ne ñooy taxaw ci kanam, lu ci ëpp ay ndaw lañ yoo xam ne ay ndaw lañ daan doon, daan nañ ci ut ñu am kàttan ak ñu mën xeex, ñu daan taxaw ci muxaddama armée bi. Ci ñaari wet yi nag mooy al maymana ak maysara, mooy wetu ndeyjoor bi ak wetu càmmoñ bi tamit daan na am, bu si nekk daan na am mbooloo. Lu si ëpp nag ay gawar la si yonent bi daan teg, nga xam ne bu xeex amee, buñ leen di waaj a gaw, gawar yi dinañ am gaawaayu ñëw mën a faagaagal ñooñu. Kon loolu tamit daan na am solo ci armée. Ñi nga xam ne nag ñoo daan féetewu ci ginnaaw kuréel bi, ñi nga xam ne ñoo daan féetewu ci ginnaaw, lii doonoon seen solo mooy bu armée bi jiitoo, ñoom ñooy nekk ci ginnaaw. Xëy na du ñàkk am yoo xam ne dañ koy bàyyi ci yoon bi wala dañ koy fàtte ci yoon bi, ñoom ñoo ko daan for. Wala tamit du ñàkk tamit am noon yi wiiri bëgg leen bettee ginnaaw, ñoom nag ñoo daan jàmmarloog ñoom.
Mun na doon tamit ab mbooloo boo xam ne bu xeex bi amee ñoom dañuy nekk ñoo xam ne duñu xeex, nga xam ne dañuy bu ñenn ñi sonnee dinañ mën a xool fa nga xam ne fa lañ gën a mënee jullit ñi, wala fa la gën a jullit ñi gën a néewee kàttan, ci ban wet la ñu dem dooleel leen foofu. Kon al muwaxara wa armée bi tamit daan na am solo ci fànn boobu. Leneen it luñ ci indiwaat mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nu mu daan xaree te ute ko ak arabu jamonoom mooy ay sàppe la daan defloo saxaaba yi, nga xam ne daanu doon lu tasaaroo noo xam ne xeex bi daanuñu tasaaroo, waaye dañ daan def ay sàppe yu jub xocc yoo xam ne bu ñuy songandee dañuy songandoo, bu ñuy dellu ginnaaw dañuy delloondoo ginnaaw, nga xam ne noon bi du leen mën a dàq. Waaye doonut noo xam ne comme nuñ ko miinee gis ci xëy na film yi nuñ ko song noonu rek tasaaroo, waaye da daan doon loo xam ne da daan nosu, dañ daan def ay sàppe yu dëgër yoo xam ne bu ñuy song dañuy songandoo, waaye bu ñuy dellu ginnaaw yi dañuy delloondoo ginnaaw. Kon loolu tamit bokkoon na ci li nga xam ne yonent bi daan na ko bàyyi xel, ndax njël laata xare Badar ñu ngi nettali ne daan na ñëw di jubbante sàppe yi, ba nga xam ne bi mu gisee saxaaba boobu tudd Sawaad xaw a féete kanam, ci la ko bës ak bantam ne ko dellul ginnaaw. Kon daan na bëgg sàppe yi di jub ci xare yi, nga xam ne noon yi buñ leen songee duñ leen gaaw a mën a tasaare, ndax sàppe yi buñ ko xasee ba tasaare rek dañuy yomba gaw te dañuy yomba mën. Moo tax sàppe yi daal daan na doon loo xam ne lu jub xocc la, ñoom ñëppay songandoo, nga xam ne bu jee dellu ginnaaw day am tamit, dellu ginnaaw bi day doon tamit loo xam ne lu nosu lay doon, du doon loo xam ne dañuy daw ba noon yi di leen mën a dàq, waaye bu ñuy dellu ginnaaw yi dañuy jàkkaarloog noon bi di dellu ginnaaw. Loolu tamit xëy na lu mat a xam la ci xare yonente bi nu mu ko daan nosoo. Beneen bi it mooy njëriñu fettkat yi nga xam ne ñoo daan nekk ci féetewoo ci xare bi. Léeg-léeg fett ci njëlbeenu xare lañ ko daan ëpp luñ koy def, mooy yonente bi daan na joxe ndigal ñii di fett njëkk sànni seeni fett ngir néewal doole ñi nga xam ne ñooy noon yi. Bu ñu fettee ba seen doole néew, ñu soog a nag borom jaas yi soog a ñëw song. Ci borom jaas yi nag amoon na ñoo xam ne dañ daan dox ak seen tànk, amoon na ñoo xam ne dañ daan war, ni ñu ko waxee sànk. Ñi daan dox ak seen tànk nag ñoom nag ñoo daan def sàppe di wuutu borom fett yi doog a song. Bu ñu demee nag ba nga xam ne sëpp nañ leen ba ji leen waaj a gaw ba tey, ci la borom gawar yi tamit ñuy jox ndigal borom gawar yi ñu ñëw dàq noon yi ñu mën a delluwaat ginnaaw. Kon xeex daanaka jamono jooju da nga daan fexe ba bu ñu tasaare sa sàppe, waaye tamit bu ñu la gaw, bu ñu la xasee ba gaw rek daanaka jeex na. Kon loolu yonente bi daan na bàyyi xel loolu ba nga xam ne da daan fexe ba ni ñu ko waxee sàppe yi jub te gawar yi nekk ci ginnaaw, bu gaw naree am rek borom fas yi daal di gaaw ñëw dooleel leen dàq leen. Loolu tamit daan na ci am bu baax a baax. Ba tey yonente bi bu daan songu, bu daan tàmbale xeex, da daan bàyyi ba fajar. Daan na moytu di xeex lu mel ni guddi, waaye fajar la daan ëpp lu muy tàmbalee songu. Bi mu àggee Xaybar ci guddi gi dafa bàyyi ba fajar gi rek, ba nga xam ne waa Xaybar yëguñu lu xew, ñu génn di sàmm seeni nag, ci la joxe nag ndigal ñu song. Lu si yëpp saxaaba yi si topp tamit daan nañ ko topp ci sunna googu, mooy bàyyi ba fajar doog a song. Loolu tamit bokkoon na ci doxalinam ak ci xereñam, nga xam ne dina leer, da nga mën a xam fa ngay teg sa tànk, ndax li si yëpp fi ngay xeexee du foo miin. Mën na am barab yoo xam ne mën na am ay liy lore te doo ko gis, te ki ngay fekk di xeex ak moom moom moo la koy gën a miin. Moo tax yonent bi da daan bàyyi ba mu leer mu soog a song. Ba tey ci biir gis nañ ne jullit ñi buñ daan xeex amoon na daan nañ kàbbar léeg-léeg, wala daan na am ay yuuxu xare yoo xam ne daan nañ ko def. Yuuxu xare yooyu lu si ëpp ci xare Badar mun na doon kàbbar, mun na doon yaa Mansural Hamid, yaa Mansural Amit, mooy yow mi ñu dimbali reyal. Loolu doon na yuuxu xare bi nga xam ne moo ëpp li ko saxaaba yi jëfandikoo ci xare. Luy njëriñ li nag mooy bés bu ñu juboo ci ne lii mooy Kàbbar gii la ñuy def dina tax réeroo du am, dina tax it nit ñi mën a ràññeeku, ñi nga xam ne ñoo ànd mën a ràññeeku, ñu mën a xàmmeewante. Bu dee dem nañ ba nga xam ne pënd bi jug na, nga xam ne xëy na doo gis sa morom, yuuxu xare yooyu daan na tax nga xam fu sa armée toll yow ak fu sa ngir toll. Waa ngir yi tamit ku si ne daan nga léeg-léeg daan nga am sa yuuxu xare bopp. Lu si mel ni Aws daan nañ wax yaa bani Abdullah, yaa waa Xasraj yaa bani Ubaydullah. Nga xam ne boo bokkee Xasraj, boo déggee ñu ne yaa bani Ubaydullah rek, da nga xam ne kon samay mbokk fii lañ ne, nga mën a delluwaat taxawaat nekk foo xam ne daal di nga ci nekk ci kaaraange bu wóor. Kon loolu tamit daan na am solo ci xare. Xare Yamaama, saxaaba yi dañoo seen yuuxu xare moo nekkoon yaa Muhammad daaw, yaa Muhammad daaw. Am na benn boroom xam-xam bu wax ne loolu it dafa mel ni saxaaba yi daan nañ ci tabaruk tamit ci yuuxu xare yooyu tamit daan nañ ut ay baat yoo xam ne dañ cee jublu def ko yuuxu xare, waaye tamit dañ cee jublu tamit tabaruk ci baat yi. Ndax lu mel ni xaamiim laa yunsaruun tamit daan na bokk ci yuuxu xare yi. Loolu tamit bokkoon na ci li nga xam ne daan nañ ko soññee seen bopp, daan nañ ko yokkee daal seen cawarte ci xare. Waaye tamit comme niñ ko waxee mooy dana tax it nga ràññee fi nga toll ak fi nga ne ak fi sa mbokk yi toll ci armée bi. Ci biir xare bi tamit buñ demee ba nga xam ne jullit ñi toll nañ ba sonn nañu wala tàmbale nañ yuqat, yonente bi ci boppam nan la leen daan sawarloo? Moom ci boppam da daan jël jaas yi dugg ci biir xeex bi, nga xam ne buñ ko séenee rek ak xaybu bi mu àndal, saxaaba yi dañ daan àndaat seen xaal da daan yokkaat. Loolu tamit bokkoon na ci li nga xam ne daan na ko sawarloowaat saxaaba yi. Ba Seydina Ali nee na xare bu ne ñi nga xam ne ñoo gënoon jàmbaar ci xare yi mooy ñi nga xam ne ñoo gënoon jege yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom kenn daanu ko gën a jege noon bi. Kon loolu tamit daan na sawarloowaat saxaaba yi ci xeex bi, mooy moom ci boppam mu jug dugg ci biir xeex bi. Def na ko ci xare Badar, def na ko it ci Uhud. Uhud demoon na ba nga xam ne xare bi metti woon na lool. Ku ñuy wax Ubay ibn Xalaf ñëw tëkku ko, waaye waxul kenn mu rey ko, waaye moom ci boppam moo jël xeej sànni ko Ubay ibn Xalaf mujj faatu ci ginnaaw gi. Kon loolu tamit bokkoon na ci li nga xam ne baax na ci njiit nga xam nooy sawarloowaatee ñi nga àndal. Yonent bi nag loolu bokkoon na ci li nga xam ne daan na leen ko soññee ngir ñu gën a sawar ci xare. Daan na leen jàngloo tamit ay aaya Alxuraan. Ginnaaw gi sax daan nañ bi laata xare di am daan nañ jàngulu suuratul Anfaal, nga xam ne da leen daan fàttaliwaat xare Badar, dañ daan yeewaat seen pas-pas, daan leen fàttaliwaat li leen tax a jóg mooy yëkkati kàddu baatu suñu borom. Kon loolu tamit bokkoon na ci li nga xam ne da daan sawarloowaat jullit ñi ci xare. Ndax njiit moom mën na nekk njiit, waaye xamit nooy ni ngay sawarloowaatee say ñi nga jiite da ciy am solo. Kon loolu yëpp bu amee ba xeex bi xëy na jullit ñi am ndam, da daan am liñ ci daan jëlee ci ay màng, mooy alal bi nga xam ne moom la yéeféer yi daan bàyyi wala yuñ daan sànni xeetu yooyu, buñ ko dajalee moo daan doon li nga xam ne dañ ko doon séddalewaat. Xëy na bu njëkk xare Badar, yonente bi mu dajalee alal yi nga xam ne moom lañ jëlee ci noon yi, da ko séddale mu tolloo, ñëpp tolloo si, mooy ñu fekke woon xare bi yëpp. Ginnaaw gi nag suñu boroom digle ne bu ñu amaatee màng nañ koy xaaj juróomi xaaj. Benn xaaj bi ñu jox ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñeenti xaaj yi ñu séddale ko ñi nga xam ne ñoo teewee ci xare bi. Ñi nga xam ne ñoo teewee tamit ci xare bi dañ koy séddalewaat, maanaam ñi nga xam ne ñoo am fas dañ leen daan jox ñetti xaaj, ñi nga xam ne nag amuñu fas benn ñu jox leen benn xaaj, ndax fas xëy na ak li nga koy wëggee ak li nga koy toppatoowee mooy tax. Loolu tamit bokk na ci li nga xam ne it li suñu boroom daganal la ci jullit ñi, bokk na ci li nga xam ne daan na sawarloo tamit jullit ñi ci xare. Waaw, donte ngir Yàlla lañ daan def, waaye tamit Daan nañ ci amee loo xam ne buñ ci jógee daan koo xam ne amoo woon gànnaay daan nga mën a fàgguwaat ay gànnaay yu bees ngir waajalaat. Koo xam ne amoo woon fas daan nga mën a ci loolu ci màngit yooyu nga mën cee fàggu ay gànnaay. Am na beneen xeetu màngin bi ñu wax fayu. Fayu nag mooy bu yonent bi songee fenn ak saxaaba yi, noon yi daw te xeex amut, lépp luñ ci jëlee ci alal su boobaa dañ koy jox ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu séddale ko ñi mu ko war a séddale ci way ñàkk ñi, wala ñi nga xam ne ay waa këram lañu, wala ñi nga xam ne tamit xëy na dañoo am ay jafe-jafe ñëw di sàkku ci moom ndimbal. Kon loolu tamit xeetu ñaari màngit yooyu daan na am ci xare. Ba tey tamit ci bu ab saxaaba jàmbaaree ba rey kenn ci njiitu yéeféer yi, yonente bi daan na wax lépp lu yéeféer boobu sol yaa ko moom, wala bépp gànnaay bu mu moom yaa ko moom, bu mu soloon bu ñu jëlee ci yéeféer bi mun na ko wax ne lépp daal mun nga ko jël. Loolu tamit bokk na ci li nga xam ne daan na yonente bi daan na ko doxee. Buñ jàppee tamit ñi nga xam ne dañ leen jàpp, ay xëy na ay prisonniers la ñuy doon, dafa am ñoo xam ne dañ leen di téye. Am nag ñoo xam ne xëy na laata xare bi def nañ ay jëf yoo xam ne rey rek moo ci war, yonent bi danaan digle ñu faat leen. Ñu ci mel ni ci Badar biñ jàppee lu mat 70 ci yéeféer yi, am na ci ñoo xam ne dañ leen faat, jàppuñu leen, waaye dañ leen biñ demee ba ci yoon bi yonent bi dafa digle ñu rey leen. Ndax bu ñu delloo ginnaaw dañuy gis ne bi ñu nekk màkk dañoo rey ab jullit, ñu moo tax ñu jëfee loolu tamit ci moom, mooy ñu faat ko moom it. Kon ni ñu koy waxee mooy da daan am ay prisonniers de guerre ak ay criminels de guerre. Koo xam ne da ngaa def loo xam ne dañ laa war a faat, buñ la jàppee dañ lay faat. Koo xam ne it dañ laa war a jàpp, buñ la jàppee dañ lay laaj loo xam ne da nga siy joteewaat sa bopp. Loolu nag ci Badar gis nañ ne yonent bi dafa laaj 4000 dirham. 4000 dirham mu mooy njëg, mooy li nga xam ne xëy na nit mun na see jëndee gëléem jamono jooju. Loolu ku ko indi rek nga jotaat sa bopp. Am na koo xam ne it indi na 1000 xeej ngir jotaat boppam, yonent bi nangu ko. Am na koo xam ne am na sax ñoo xam ne yonent bi bàyyi na leen ñu dem te laaju leen dara. Léegi nag loolu ñu si daan jëleewaat ba tey da daan tax ñu mën a waajalaat, wutaat ay gànnaay ngir waajalaat yeneen i xare. Kon loolu tamit ñu ndax xare, waajal xare dafa laaj financement, dafa laaj moyen. Moo tax màngit yooyu ak jot gi nga xam ne moom la prisonnier daan fay ngir jotaat seen bopp daan na jëriñ bu baax jullit ñi ngir ñu mën a waajalaat yeneeni xare. Bu ginnaaw loolu tamit am na ñoo xam ne xëy na ci jullit ñi dañoo shahid ci xeex bi. Ci fi ñu shahidee fa lañ leen daan denc, fi ñu xeexee ba shahid fa lañ daan denc. Uhud, ku dem Uhud di nga gis ne am na barab boo xam ne fa lañ denc mboolem jullit yi nga xam ne shahid nañ fa ca Uhud, muy Seydina Hamza, Abdullah ibn Jahsh ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne fan lañ leen denc. Léeg-léeg daan nañ boole ñaar nit ñoo xam ne xëy na bi ñuy dund daal juboo woon nañu, yonente bi digle ñu boole leen ci benn barab ñu dencandoo leen. Waaye dañ ciy jiital ki nga xam ne xëy na moo ëpp li muy jàng alxuraan wala moo jiitu ci lislaam, moom lañ daan jiital soog ci teg keneen ki. Waaw, kon noonu yonente bi daan na ko bàyyi xel bu baax a baax. Ca Badar tamit 14 ñi nga xam ne ñoo shahid ci Badar, 13 ñi ñu ngi leen denc Badar foofu. Kenn ki mooy Ubayda. Ubayda bi muy def mubaaraza bi ci lañu ko gaañ ci tànk, waaye ci yoon bi moom la faatoo. Moo tax moom Safra, fi ñu wax Safra, fa lañ ko denc. Nga xam ne ku shahid fu nga faatoo rek daanaka fa lañ lay denc. Waaw, am na it ñoo xam ne daan nañ am ay gaañu gaañu ba dellu si biir Medina ay fan ñu soog a shahid. Ñoom tamit dañ leen di boole ci shuhadaawu xare boobu. Ku si mel ni Abu Salama, ginnaaw xare Uhud bi mu ñëwee ba Medina ci lay soog a faatu. Moom tamit dañ koy boole ci shahidu shuhadaawu Uhud yi, waaye donte Médine la faatoo.
Ñi nga xam ne tamit dañoo faatu ci xare bi, ci màngin bi ni ñu ko waxee sànq, bu ñu séddalee daan nañ jëlit seen wàll jox ko seeni mbokk. Loolu tamit yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko def, mooy jël ñi nga xam ne dañoo faatu ci xare bi, li ñu waroon jot ci màng mi mu jox ko seeni mbokk. Waaw, loolu tamit daan na ko doxee bu baax a baax. Kon yooyu moo nekkoon yi nga xam ne moom la yonente bi daan waajee xare ak ci biir xare bi nu mu ci daan doxee, ak xëy na am na yeneen i pexe it yoo xam ne daan na ko def, mooy fexe ba nga xam ne da ngay daan sa noon te doo xeex ak moom. Loolu tamit yonente bi daan na doxee noonu. Nu mu koy defee, nu ñu ko waxee sànq, mooy fexe ba bett la, ba nga xam ne boo déggee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ñëw rek, ñu si yëpp dañ daan daw. Ndax suñu borom moo bokk na ci may yu may yonente bi, mooy bu jugee di songu yéeféer, suñu borom day tàmbale di dugal tiitaange ci xolu yéeféer bi ba yonente bi di agsi. Moo tax lu si ëpp su yonente bi agsee rek, laata moo agsi rek, ñoon dañ daan tasaaroo daw. Kon loolu tamit bett gi mu leen di bett moo tax xeex daanul am. Te yonente bi loolu moo ko daan gënal, ndax xare nga xeex te amoo ku si faatu, amoo ku si gaañu, loolu moo te nga am li nga bëgg. Loolu moo nekkoon jubluwaayu yonente bi ci xare. Bu demee ba xeex nag moom daa fekk mu sës. Kon loolu tamit bokk na ci li nga xam ne yonente bi daan na fexe ba xarañ googu mu ko daan doxee ba nga xam ne bu agsee rek da lay bett. Waaw, beneen doxi nit mooy bu dee fexe ba bu dee dañoo booloo di ko song, mu fexe ba xool ni nga xam ne day tas booloo googu ci biir xeex bi. Ba tey ni ñu ko indee ci xare Ahzab, yahuud yi ñoo booloo ak waa Banu Xatafaan ak waa Makk, nga xam ne lu mot ñeenti kuréel ba juróomi ngir ñoo booloo song si yonente bi ci Medina. Léegi nag Nuhaym ibn Mas'ud bokkoon ci ñoom. Ci biir xeex bi nag mu imaan dugg ci xolam, mu làqatu ñëw tuub dugg ci lislaam. Muy laaj yonente bi lan la war a def. Yonente bi ne ko xare daal pexe la, loo mën def daal defal, sagam yëguñu ne dugg nga ci lislaam, loo mën a def daal def ko. Nuhaym tamit bi mu demee dafa dem ci ay mbokkam, dem ci ñii wax ne ñee lii la ñuy waajal ci yéen, maanaam dem ci waa Màkk ne yahuud yi ngeen àndal kat ñoom dañoo bëgg juboowaat ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te dañoo bëgg jàpp ci yéen ay prisonniers jox ko yonente bi ngir jéggalu ci songu gin ko songu. Mu demaat ci yahuud yi ne leen waa Màkk kat dañoo bëgg ñëw ci yéen ngeen ànd xeex, nga xam ne bés boo leen d'accord ci xeex rek ñoom dañuy rocceeku bàyyi leen ak yonente bi, yonente bi nag gañe leen. Ci la nag féewaloo am ba Ahzab boobu tas, nga xam ne menn Nuhaym moo jëf-jëf jooju ci xelam ba nga xam ne waa Màkk tayal nañu, yahuud yi tamit dem nañ ba nga xam ne seen xel dalatul ci ànd ak waa Màkk, nga xam ne noonu la mbir mi tasaaroo. Misaal boobu nag dañ koy gis ci xeex yu mujj yi nga xam ne moo am ci jamono. Dafa am koo xam ne ci ñaareelu guerre mondiale bi ku tudd Juan Puyol Garcia, moom ci anglais yi la faroon, waaye dafa dem ci allemand yi ne leen ci yéen laa far. Mu mel ni daal ku leen nekkal ci anglais yi, di leen jox ay xibaar ci anglais yi. Allemand yi tamit dem ba gëm ko, ba wóolu ko, moom it lépp lu ñu nar tamit ñu ko koy wax, fekk moom ci anglais yi la faral. Noonu la def ba nga xam ne amoon na jamono ji nga xam ne bëggoon anglais bëggoon nañ dugg biir France, waaye barab bi ñu war a wàcc moom lañ doon xool ban barab lañ war a wàcc. Am ñu tànn fu ñuy wax Normandie. Léegi nag bi ñu tàndee wàcc foofu, ci lañ wax kooku ne ko na nga nax allemand yi ne leen waaj bi ñuy waaj a wàcc Normandie dañ leen di nax rek, waaye beneen barab la ñuy wàcc. Ci la ko wax allemand yi. Allemand yi tamit lépp lu ñu waajaloon foofu ci armée ñu jëlee leen fa yóbbu leen beneen barab, fekk dëgg-dëgg foofu la ñu waroon wàcc.
Kon loolu day xaw a ñuroog li Nuhaym ibn Mas'ud def, nga xam ne loolu ay pexe la yoo xam ne ba tey jii nit ñi dañ koy jëfandikoo ci xare, mooy fexe ba nax sa noon. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, mooy xare daal pexe la, fexe ba def pexe boo xam ne di nga gañe sa noon te doo si sonn, doo si xeex xeex bu metti. Bu dee dañoo ñaar ñu juboo lañ, nga fexe ba tàqali leen. Bu dee dañoo nos dara, boo ko yëgee nga fexe ba dindi loolu, soog leen song. Kon loolu tamit doxin boobu daan nañ ko doxee. Misaal yooyu bari na lool ci xeex yu mujj yi nga xam ne moo am, rawatina ci jamono ji nga xam ne moom la ñuy wax guerre froide ci diggante Amérique ak Russie, ñi nga xam ne ñoom la ñuy wooyee Russie tey ji. Mooy pexe yi ñuy def ci li ñu ko waxee sànq, liññutu sa noon, ba nga xam ne daan nañ defar ay jumtukaay yoo xam ne lu day tiim sa dëkku noon, photo lu fa ne yëpp, di nga xam gànnaay yu mu yor, da nga xam xëy na char de combat yu mu yor ak gànnaay yu mu yor yëpp di nga ko xam. Nga xam ne boo koy song di nga mën waajal bu baax, xam noo koy songee ak mën a yokk bu baax tamit gànnaay, say gànnaay bu dee jar na ko. Loolu tamit daan na am. Yonente bi tamit daan na fexe di gëstu loolu ci noon yi. Mooy bu ñuy waaj xare, da daan xool commerçant yi nga xam ne ñoo daan dugg ci biir Madina wala sàmm yi, da leen daan laaj fan ngeen jóge, ñu ne ko barab sàngam lañ jóge. Mu ne lan moo fa xew, ñu ne foofu de gis nañ ne ñu ngi jënd ay gëléem yu bari. Yonente bi nag ci lay am, ci lay xam ne kon ñee amaana dañuy waajal xare, wala gis nañ ne ñu ngi seeni ñu ngi daas seeni jaas yi, wala ñu ngi ut ay gànnaay, ci lay xam ne kon ci lay waajal ngir boobu. Kon loolu tamit yonente bi daan na ko def ci lu jëm ci liññutu sa noon ba xam li muy fu mu toogee ak nu mu toogee ak lan la yor ci gànnaay. Kon xëy na mun nañoo tënk fii. Fi ñuy tëjee mooy tey jii fi ñu toll, jullit ñi fi ñu toll néew nañu kàttan lool, dem nañ ba nga xam ne tàqalikoo nañu, néew nañ doole, ba jullit ñi sañ nañoo fekk jullit ci yeneen réew faagaagal ko te kenn du ci ragal dara. Li ko waral mooy xëy na tàqalikoo bi ñu tàqalikoo ak ñàkk topp njàngalem yonente bi ci wàllum xare, mooy waajal sa bopp ba ut ay gànnaay, ndax saay-saay moom fu ne mën na la saa mën na laa song te faaw nga aar sa bopp. Waaye jullit ñi jamono ji dafa mel ni tàqalikoo am na, néew doole am na, ba nga xam ne nag dem nañ ba yëg tamit ne aar sa bopp mënta ñàkk te waajaluñ ko. Léegi dañuy jox suñu kaaraange xëy na ñoo xam ne duñu ay jullit, ay yéeféer. Réewu jullit ñu ci bëri dañuy jox seen kaaraange yeneen réew yi, lu mel ni Amérique wala France wala yeneen i réew. Te loolu te ñun am nañ njàngale bu mat sëkk ci nan lañ war a aaree suñu bopp, nan lañ war a fexe ba am ay gànnaay ba nga xam ne noon bu ñu séen rek dina am tiitaange ba du ñamee songu jullit. Waaye tey jii dafa mel ni loolu amatul, ndax lu ñu bàyyi ndono li nga xam ne moom la ñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyil ci wàllum xare ak ci wàllum aar sa bopp ci ngànnaay. Loolu tamit dafa mel ni dañ ko bàyyil ñi nga xam ne ñoo dul jullit. Ba tey jii ñu ngi song ay jullit. Waa yahudi kii nañ ci lool, xarañ nañ ci lool, def nañ say ay gëstu ba am ay gànnaay yoo xam ne tey jii gànnaay yu am doole la, te loolu ci jullit yi la gën a yeey, ba nga xam ne war nañu am doole ba nga xam ne jullit fu mu ne nag balaa nit di ko fa song rek dana am jafe-jafe. Waaye tey jii ñu ngi daaneel ay juma ci ay réew, ñu ngi rey ay jullit, waaye lenn waralu ko lu dul won ginnaaw ndono bi nga xam ne yonente bi moom la ñu bàyyil ci wàllum aar sa bopp ak wàllum gànnaay ak wàccaay ci ngànnaay. Ndax loolu si suñu borom si boppam moo ko digle ne na ngeen waaj, na ngeen ut ay gànnaay ngir xupp seeni noon, noonu Yàlla yi ak seeni noon, rawatina noon yi nga xam ne xam ngeen leen ak noon yi nga xam ne xamoo leen. Kon loolu it, loolu rek mat na bàyyi xel. Waaw, kon xëy na dañuy tënk foofu jotaay bi, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di jéggalu bu baax a baax.